Marius Sagna, bàyyil duul. Guy Marius, bàyyil ay fen. Magum jëm nga, muskalaf nga, bijjaaw sa suuf gi sax bijjaaw na. À tout le moment man nga dee ñu dugal ci bàmmeel ba sa fen yi. Ousmane Sonko, bàyyil naa feq. Guy Marius Sagna mënul taxaw ci hémicycle bi wax président de la République, giiñ ko ne day fay ay journaliste pour ñuy wax ci réew mi nangam sangam, ba pare yow waxoo ko dara. Abdou Mbow jël kàddu gi di wax ci caisse noire gi nga sàcc lekk ko, suñ caisse noire gi nga xam da nga ko sàcc dugal ko ci leen ak leen ay caaxaan, détourné ko, détourné bu leer di teg nit ñi xel. Nga ñëw fii naan ay non nangam sangam, resté ci débat, resté ci débat bi. Lan lay resté ci débat bi? Te Guy Marius Sagna génn débat bi di fenal président de la République, nga mel ni lëggu daanu, lëggu sëy ba daanu, li muy def na yàgg di xoole noonu nga def sëgg ci li nga sëgg, mel ni ku ko déggul bi muy yàq président Bassirou Diomaye Faye lu nekk. Abdou Mbow jël kàddu gi di wax ay dëggam, nga ne noo Abdou Mbow di fi waxee quoi, day arrêté resté ci débat bi di ko jéem a diaboliser, di jéem a def lu la neex. Président ay ensemble, président ensemble boo xam ne illégal nga fa toogee naan da ngay def ay légal, te yow charte boobu ngay tëral sax da ngaa foog ne xamuñ nu mu demee. Charte boobu sax dawagul biir Assemblée nationale, tegaguñ ko ci yoon ba mu war faa daw, nga naan ay resté ci sujet bi ak nangam. Te Guy Marius Sagna bu ko neexee, yéen ku leen neex na taxaw ci hémicycle bi, Bara Ndiaye bu ko neexee na taxaw ci hémicycle bi, génn débat bi, wax président Bassirou Diomaye Faye lu ko neex, nga toog ne mel ni lëggu sëy ba daanu ne yàgg-yàggaaral. Guy Marius Sagna bu ko neexee wax président lu ko neex, Thioro Mbacké bu ko neexee toog di fenal président lu ne nekk di ko wax, yow nga toog jàpp sa bopp, toog jàpp sa njàmbur. Léegi ñun saa bu ñu demee ba Abdou Mbow génn wala keneen di wax lu leer nañ ci sàcc bi nga sàcc caisse noire gi wala leneen, nga am ko ay restel ci débat, restel ci débat bi. Yow xanaa bala nga wax ay nit sax ay légal, yow nga légal, yow nga ba fi ay loi, jalgati ay loi, toog ci bopp assemblée bi daw làqu góor yàlla di daw di daw di dem ci assemblée bi. Leen góor ngeen bàyyi président Bassirou mu liggéey, parce que lan mu ngi pare pour liggéey, ngeen bëgg a ne fi di dugal ay loi jaxat jaxat lu mel ni caga bu ndaw. Député boobu génn mbërki Demba Ndiaye, li mu waxoon dem ba feeñal un milliard yi nekk assemblée ak problème ya fa am, bi mu ko leeralee dégg naa da ngeen ko génne ci tous les groupes. Instant amatul sax information ci dara ci wàllum député, da ngeen ko supprimer ci lépp. Xam nga yooyu war ngeen ko def. Te fii ngeen nekkoon di duul ndayam di dajale naan ay noo xam nga buñ faloo ba campagne ko ne amnistie bi ngeen di dindi, ñun booy yi nga xamante ni dañu tëjoon ci kaso bi ngeen àtte ñu, ñun booy yi dóor blessé ñu, ñu àtte ñu, booy yi dee ñu àtte leen, di fen di dajale. Ba journée des victimes et des martyrs, Guy Marius Sagna ñëw na fa di jaay baat bu neex ak làmmiñ bu neex, waaye fen di dajale rek la mën. Gëmul dara, gëmul leen tous. Dimbali leen nit ñi, ngeen bàyyi nit ñu liggéey. Ñun xeex nañ ci dëkk bi, taal dëkk bi, toj dëkk bi, ba indi réew mi ci bor bu méttee métti. Macky Sall dem ñi yàq réew mi ba mu jaral ko mu dem lebe ji ay millions, ay milliards, ñëw pour rattraper waat li nga xam ne yàqoon nañ ko. Lii moo indi réew, dugal réew mi ci ay jafe-jafe. Ñu pare pour liggéey, ngeen di ne fii di fen booy chaque jour. Ma xaa ay golo yoo xam ne ay mbaam xuux yoo xam ne gëmuñu dara, topp leen. Bu ngeen waxee ñi leen di gëm, ngeen di fen di dajale di argumenté ñi leen di gëm. Suñu caisse noire gi ngeen sàcc, wax leen fan ngeen dugal alal ji. Guy Marius Sagna, ba sa fen yi. Boo ne président day fay nit, waxoo dëgg, da ngay fen, da ngay fen. Waaye dindi leen loi amnistie bi. Loi yi ngeen dugal amul benn njariñ. Da ngeen dindi loi amnistie bu fekkee am ngeen fi ci li ngeen wax. Mais di fen di dajale sax su di dugal ay loi bëgg a perturber président ba du xam lu muy liggéey, bëgg koo yàqal ci mandat bii nii. Ngeen foog ne di ngeen fi faloo réew mi laa ku dem di simeeku di fay ay caga ay 50 000, 35 000 du jiite réew mi. Kuy dem ay xale yu ndaw di gis la ni sa say tuufu tuwéy bay wax say mandarga yi nekk say tànk ak wala say ndigg du fi jiite réew mi. Réew mi ay kilifa yu baax ñoo fi tëdd, réew mi ay mag ñu baax ñoo fi tëdd. Bàyyi leen ay fen. Bu dee moo njaay booy coro mu ngi fi ni di fenal benn juge ba toog fi waat di defaat di jéggalu. Nitu Pastef mun musuma gis mu wax loo xam ne lu mu maîtriser la, wala mu wax loo xam ne lu mu xam la, wala mu wax lu mu gëm. Di ngeen di fen di duul di dajale rek di taqale di dem. Respecté leen nit ñi leen di ngeen di jeexal sax nday xol, wóor na yàlla. Parce que li booy daj fii, li ngeen fen booy, li ngeen yàq ci réew mi yëpp, ñi pare pour liggéey Sénégal, ngeen anam ni ko Sénégal du baax. Chaque jour dañuy bëgg a rey ak ay élection, ay leen jàpp datu élection, ay nii nangam sangam, ay caisse noire fii, suba ngeen ñëw ay góor a góor buy sëy. Te parti ñi jàpp ci ay góor jigéen ñëpp seen parti bi lañ bokk. Seen leader bi ngeen di xëlantoo miir ameem góor jigéen la, amoon 10 far ba message yi mujjee fekk ci téléphone am yi journal yi jàllale ni nañ far bi mujjee déggante ko doon wax naan ko temps yi da nga gën a neex wala temps yi da nga gën a mool. Mu ne moom moo takkali seen leader bi jabar. Ñu ànd nañ 38 ans, bokk benn néeg, bokk benn lal, mosoo leen a gis mu génn wax ci. Saa bu ma jàmbal publier wala kenn génn wax mu ne dégg naa sax ñi naan nangam, dégg naa sax ñi naan nangam. Ba léegi kenn déggagul fu mu génnee mu ne dégg naa sax sama diggante ak Ndiaga Seck. Na wax ci digganteem ak Ndiaga Seck te mu respecté nit ñi. Da ngeen respecté nit ñi. Man sama xol bi sax mooy jeex. Taal dëkk bi, toj dëkk bi, yàq lépp, jaxase police ak gendarmerie. Nga xamante ni man misalaay sama frère day doon gendarme dem armée, yow kii sa frère doon kii policier dem armée, ngeen wàcc noonu ci mbedd mi, ñuy jaamaaloo ñoom, tojoon tey bopp, ñii di damm, ñii di dee, dëkk bi yàqu, taal dëkk bi. Ñu pare pour defaraat Sénégal, di woote jàmm ak juboo, ngeen ne du fi amee. Seen yëfu golo yooyu noonu, seen yëfu mbaam xuux yooyu moom la ñuy nekk di continuer di fen, di dajale, lekk alalu réew mi.
Di nax jeunesse bi, jeunesse bi réer ñoom tamit doon ay mbaam xuux, gëm leen, topp leen, ngeen di fen, di duul, di dajale, di dem rek. Respecté leen ndeyu nit ñi, jox leen nit ñu cër. Bala maa dee am ko may wonaa ma noo ay kilifa dañ lay seetaan, waroo waxee nii, waroo waxee nii. Des fois il faut nga waxee nii, parce que soo ko waxee dinañ fexe ba jaxasewaat xelu booy, wàcc waat leen si terrain bi, occuper réew bi, ñu war a liggéey lépp ñi yàqaat ko ci ay caaxaan, ci ay fenum kepp. Ngeen di dof dof di tërërëy di dem. Ah, aka neexoon président def deuxième mandat pare bàyyi leen ak réew mi, ñun ñëpp ñuy génn Sénégal, bàyyi leen ak seen waa ji ba xam ne dafa dara. Tous mënul leen koo defaral. Waaw, tous mënu ko. Guy Marius Sagna, bàyyil duul. Guy Marius, bàyyil ay fen, magum jëm nga, muskalaf nga, bijjaaw sa suuf gi sax bijjaaw na. À tout le moment man nga dee ñu dugal ci bàmmeel ba sa fen yi. Ousmane Sonko, bàyyil naa feq. Guy Marius Sagna mënul taxaw ci hémicycle bi wax président de la République, giiñ ko ne day fay ay journaliste pour ñuy wax ci réew mi nangam sangam, ba pare yow waxoo ko dara. Abdou Mbow jël kàddu gi di wax ci caisse noire gi nga sàcc lekk ko, suñ caisse noire gi nga xam da nga ko sàcc dugal ko ci leen ak leen ay caaxaan, détourné ko, détourné bu leer di teg nit ñi xel. Nga ñëw fii naan ay non nangam sangam, resté ci débat, resté ci débat bi. Lan lay resté ci débat bi? Te Guy Marius Sagna génn débat bi di fenal président de la République, nga mel ni lëggu daanu, lëggu sëy ba daanu, li muy def na yàgg di xoole noonu nga def sëgg ci li nga sëgg, mel ni ku ko déggul bi muy yàq président Bassirou Diomaye Faye lu nekk. Abdou Mbow jël kàddu gi di wax ay dëggam, nga ne noo Abdou Mbow du fi waxee quoi, day arrêté resté ci débat bi, di ko jéem a diaboliser, di jéem a def lu la neex. Président ay ensemble, président ensemble boo xam ne illégal nga fa toogee naan da ngay def ay légal, te yow charte boobu ngay tëral sax da ngaa foog ne xamuñ nu mu demee. Charte boobu sax dawagul biir Assemblée nationale, tegaguñ ko ci yoon ba mu war faa daw, nga naan ay resté ci sujet bi ak nangam. Te Guy Marius Sagna bu ko neexee, yéen ku leen neex na taxaw ci hémicycle bi, Bara Ndiaye bu ko neexee na taxaw ci hémicycle bi, génn débat bi, wax président Bassirou Diomaye Faye lu ko neex, nga toog ne mel ni lëggu sëy ba daanu ne yàgg-yàggaaral. Guy Marius Sagna bu ko neexee wax président lu ko neex, Thioro Mbacké bu ko neexee toog di fenal président lu ne nekk di ko wax, yow nga toog jàpp sa bopp, toog jàpp sa njàmbur. Léegi ñun saa bu ñu demee ba Abdou Mbow génn wala keneen di wax lu leer nañ ci sàcc bi nga sàcc caisse noire gi wala leneen, nga am koy resté ci débat, resté ci débat bi. Yow xanaa bala nga wax ay nit sax ay légal, yow nga légal, yow nga ba fi ay loi, jalgati ay loi, toog ci bopp assemblée bi, daw làqu góor yàlla di daw di daw di dem ci assemblée bi. Leen góor ngeen bàyyi président Bassirou mu liggéey, parce que lan mu ngi pare pour liggéey, ngeen bëgg a ne fi di dugal ay loi jaxat jaxat lu mel ni caga bu ndaw. Député boobu génn mbërki Demba Ndiaye, li mu waxoon dem ba feeñal un milliard yi nekk assemblée ak problème ya fa am, bi mu ko leeralee, dégg naa da ngeen koo génne ci tous les groupes. Instant bi amatul sax information ci dara ci wàllum député, da ngeen ko supprimer ci lépp. Xam nga yooyu war ngeen ko def. Te fii ngeen nekkoon di duul ndayam di dajal naan ay noo xam nga buñ faloo ba campagne ko ne amnistie bi ngeen di dindi. Ñun booy yi nga xamante ni dañu tëjoon ci kaso bi ngeen àtte ñu, ñun booy yi dóor blessé ñu, ñu àtte ñu, booy yi dee ñu àtte leen, di fen di dajale. Ba journée des victimes et des martyrs, Guy Marius Sagna ñëw na fa di jaay baat bu neex ak làmmiñ bu neex, waaye fen di dajale rek la mën. Gëmul dara, gëmoo leen tous. Dimbali leen nit ñi, ngeen bàyyi nit ñu liggéey. Ñun xeex nañ ci dëkk bi, taal dëkk bi, toj dëkk bi, ba indi réew mi ci bor bu méttee métti. Macky Sall dem ñi yàq réew mi ba mu jaral ko mu dem lebe ji ay millions, ay milliards, ñëw pour rattraper waat li nga xam ne yàqoon nañ ko. Lii moo indi réew, dugal réew mi ci ay jafe-jafe. Ñu pare pour liggéey, ngeen di ne fii di fen booy chaque jour. Ma xaa ay golo yoo xam ne ay mbaam xuux yoo xam ne gëmuñu dara, topp leen. Bu ngeen waxee ñi leen di gëm, ngeen di fen di dajale di argumenté ñi leen di gëm. Suñu caisse noire gi ngeen sàcc, wax leen fan ngeen dugal alal ji. Guy Marius Sagna, ba sa fen yi, boo ne président day fay nit, waxoo dëgg, da ngay fen, da ngay fen. Waaye dindi leen loi amnistie bi. Loi yi ngeen dugal amul benn njariñ, da ngeen dindi loi amnistie bu fekkee am ngeen fi ci li ngeen wax. Mais di fen di dajale sax su di dugal ay loi bëgg a perturber président ba du xam lu muy liggéey, bëgg koo yàqal ci mandat bii nii. Ngeen foog ne di ngeen fi faloo réew mi laa ku dem di simeeku di fay ay caga ay 50 000, 35 000 du jiite réew mi. Kuy dem ay xale yu ndaw di gis la ni sa say tuufu tuwéy bay wax say mandarga yi nekk say tànk ak wala say ndigg du fi jiite réew mi. Réew mi ay kilifa yu baax ñoo fi tëdd, réew mi ay mag ñu baax ñoo fi tëdd. Bàyyi leen ay fen. Bu dee moo njaay booy coro mu ngi fi ni di fenal benn juge ba toog fi waat di defaat di jéggalu. Nitu Pastef mun musuma gis mu wax loo xam ne lu mu maîtriser la, wala mu wax loo xam ne lu mu xam la, wala mu wax lu mu gëm. Di ngeen di fen di duul di dajale rek di taqale di dem. Respecté leen nit ñi leen di ngeen di jeexal sax nday xol, wóor na Yàlla. Parce que li booy daj fii, li ngeen fen booy, li ngeen yàq ci réew mi yëpp, ñi pare pour liggéey Sénégal, ngeen anam nekk Sénégal du baax. Chaque jour dañuy bëgg a rey ak ay élection, ay nañ jàpp datu élection, ay nii nangam sangam, ay caisse noire fii, suba ngeen ñëw ay góor a góor buy sëy. Te parti ñi jàpp ci ay góor jigéen ñëpp seen parti bi lañ bokk. Seen leader bi ngeen di xëlantoo miir ameem góor jigéen la, amoon 10 far. Ba message yi mujjee fekk ci téléphone am yi journal yi jàllale ni nañ far bi mujjee déggante ko doon wax naan ko temps yi da nga gën a neex wala temps yi da nga gën a mool. Mu ne moom moo takkali seen leader bi jabar. Ñu ànd nañ 38 ans, bokk benn néeg, bokk benn lal. Mosoo leen a gis mu génn wax ci. Saa bu ma jàmbal publier wala kenn génn wax mu ne dégg naa sax ñi naan nangam, dégg naa sax ñi naan nangam.
Ba léegi kenn déggagul fu mu génnee mu ne dégg naa sax sama diggante ak Ndiaga Seck. Na wax ci digganteem ak Ndiaga Seck te mu respecté nit ñi. Da ngeen respecté nit ñi. Man sama xol bi sax mooy jeex. Taal dëkk bi, toj dëkk bi, yàq lépp, jaxase police ak gendarmerie. Nga xamante ni man misalaay sama frère day doon gendarme dem armée, yow kii sa frère doon kii policier dem armée, ngeen wàcc noonu ci mbedd mi, ñiy jaamaaloo ñoom, tojoon tey bopp, ñii di damm, ñii di dee, dëkk bi yàqu, taal dëkk bi. Ñu pare pour defaraat Sénégal, di woote jàmm ak juboo, ngeen ne du fi amee. Seen yëfu golo yooyu noonu, seen yëfu mbaam xuux yooyu moom la ñuy nekk di continuer, di fen, di dajale lekk alalu réew mi, di nax jeunesse bi. Jeunesse bi réer ñoom tamit doon ay mbaam xuux, gëm leen, topp leen, ngeen di fen, di duul, di dajale, di dem rek. Respecté leen ndeyu nit ñi, jox leen nit ñu cër. Bala maa dee am ko may wonaa ma noo ay kilifa dañ lay seetaan, waroo waxee nii, waroo waxee nii. Des fois il faut nga waxee nii, parce que soo ko waxee dinañ fexe ba jaxasewaat xelu booy, wàcc waat leen si terrain bi, occuper réew bi, ñu war a liggéey lépp, ñi yàqaat ko ci ay caaxaan, ci ay fenum kepp. Ngeen di dof dof di tërërëy di dem. Ah, aka neexoon président def deuxième mandat pare bàyyi leen ak réew mi, ñun ñëpp ñuy génn Sénégal, bàyyi leen ak seen waa ji ba xam ne dafa dara. Tous mënu leen koo defaral. Waaw, tous mënu ko.